Ahlan wa sahlan ci yéenekaay yi, mbokk yi, mu ngi noonu. APR bu Thiès mbaadu ànd pour réeroo la nar a soppaliku fii ci biir Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Démb ci àllarba ji, permanence parti bi yëngu na lool. Ay ndaw yoo xamante ni dañoo ñëw fippu nekkat doy na sëkk kat, ndax bëgguñu ay njiit yoo xamante ni seen intérêt dong moo leen tax a jóg fii ci biir Thiès kaay. Moom député bii di Abdou Mbow, gannaaw ba nga xamante ni li mu bëggoon moo di dajale ndaw ñi, waxtaan ak ñoom, dañ ko faa yuuxoo ay yuuxoo yu metti ba réunion bi mujjewul am. Ndawi parti bi li ñu xamle moo di Abdou Mbow daal tëddeewul njaaxaanaay fii ci biir Thiès kaay, ndax réunion bi sax dafa woo ñi daal di bàyyi ñi. Ndawi parti bi li ñu xamle moo di député bii di Abdou Mbow daal bu mu coordonné seeni mbir, ndax ñoom kat ni nañu Abdou Mbow moom intérêt dong moo ko tax a jóg fii ci biir Thiès kaay. Loolu tax sax ñuy laaj ana ban action la def ngir Thiès mën a jëm kanam. Ndaw yi daal jamono bi bu ñu moytuwul daañu fippu, ndax ñoom kat li ñu xamle moo di du ñu nekk ci naaj bi di liggéeyal parti bi, ay mag ñoo xamante ne amuñu benn njëriñ ñëw di dox ci seen kaw. Li ñu bëgg daal jamono bi moo di bëgguñu dégg keneen ku dul le président Macky Sall. Kenn ki ndaw ñi di Baye Fall li mu xamle moo di dootuñu nangu ay responsable yoo xamante ni dem jàlle dëj ak dem ngénte ak ñëw ay cérémonie mooy seen liggéey. Ca boobee jamono ñoom ndaw ñi dañoo nekk di liggéeyal ki nga xamante ni moo di le président Macky Sall ngir jàppale ko ci vision bi nga xamante ni bëgg na koo liggéeyal réew mi. Loola war a daal jamono bi ndaw ñoom ndaw ñi benn bëgg-bëgg la ñu am, mooy jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di le président Macky Sall. Démb daal kàddu gi benn la woon foofee ca permanence bu APR bu Thiès. Ndaw ñi daal lu ñu bëgg moo di le président Macky Sall bàyyi leen xel, te sax li ñu bëgg daal moo di seeni mbir nañ leen koy bàyyee ñu koy coordonné ci seen bopp, ndax bëgguñu ay njiit yoo xamante ni seen intérêt dong moo leen tax a jóg. Beneen ndaw boo xamante ni moom bëggul wax turam, li mu xamle moo di Abdou Mbow dafa bëgg a tur lëndëm le président Macky Sall, ndaxte li mu bëgg daal moo di dem ci Macky ne ko jeunesse Thiès yëpp ànd nañ doon benn, te man sax ci sama ginnaaw lañ daal di topp. Looloo waral kàddu gi benn la, ñoom ndaw ñi daal nee nañ dafa doy, dafa doy, bëgguñu ay njiit yoo xamante ni ñëw dëj ak a dem jaale ngénte mooy seen métier. Li ñu bëgg mooy ay njiit yoo xamante ni dañuy amal njëriñ jeunesse Thiès. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba suba jàmm, incha Allah.